Courant lañu bëgg ñoom ñii di waa amoo yu Ngel, Toog Ngol, Daaru ak Juróoran. Ñoom ñi lee Ibou Sarr moom moo yor seen kàddu.
Tey suñu daje bi, li ko waral mooy ñun gouvernement bi dafa mel ni dañoo fàtte si wàllum courant, te courant nekk na loo xam ne nécessité la. Mënoo wax courant, mënoo wax développement sans courant. Moo tax tey jii donc population bi nga xam ne mooy Daaru di Toog Ngol ak Ngel génn si fii tey donc pour wane seen mer, di naqarlu loolu nga xam ne donc moom la état bi def si courant bi.
Lañ wax rek moom moo di buñ ne village Ndimb yëpp lañ électrifié, dañuy wax lu leen neex, ndaxte xaaj bi sax amuñu courant.
Ñun li ñuy laajte mooy ndax ñun dañu bokkul ci Sénégal, wala ñun ndax dañu nekkul citoyen bi nga xam ne par exemple dañu dëkk Ngoy, wala ñun dañoo bokkul ci village de Ndim. À tout moment dañuy wax ne village de Ndim dañ ko électrifié si papier, or loolu mën nañu wax ne gisuñu ko, parce que Ndim quatre gox ñoo ko formé, muy Daaru, muy Toog Ngol, muy Ngel, muy Ndim en tant que tel. Muy Ndim bi kese nag moom moo am courant. Moo tax ñu ne un quart bi kese, un tiers bi kese moom lañ électrifié, deux tiers yi des kenn électrifié ko. Loolu tax donc population bi génn ci naqarlu loolu noonu.
Ñoom ñi ne sax lañ mënta nangu moom moo di village yi leen wër yëpp am courant, te ñoom ñii mënuñoo am courant.
Ñun ñii dafa mel ni dañoo fàtte donc si courant bi, te courant bi par exemple li tax ñu ne dañoo fàtte, am na camion yoo xam ne dañ doon jógee fii nii di Ngoy au niveau de la commune, di def dem à 5 kilomètres pour yóbbu foofu noonu ay poteau, di jaar ci gox bi nga xam ne mooy Ngel, te Ngel amul courant. Beneen fait bi wane ne ñun dañoo fàtte si courant mooy haute tension bi nga xam ne dafa jaar ci gox bi nga xam ne mooy Toog Ngol, dem à 4 kilomètres pour électrifier foofu, pour yóbbu foofu noonu courant, te gox boobu di Toog Ngol amul courant. Beneen exemple, courant bi ñëw na ba fii nga xam ne mooy lycée de Ngaskop, mu nekk à 1 kilomètre ci gox bi nga xam ne mooy Ngel, te mënul yegg si biir Ngel.
La ca yokk, jigéen ña wax nañ ko, moom muy problème mu wër gi yaram ak ay yoon yoo xam ne mën nañ caa jaar.
Ñun jigéen ñi Ngel, Ndimb, Daaru, Toog Ngol, Juurooran, daa mel ni Macky Sall daf ñoo fàtte. Président Macky Sall daa mel ni daf ñoo fàtte. Gouverneur bi daa mel ni daf ñoo fàtte, ndax ñun bokkuñu ci dara, amuñu courant. Lii première bi dëkk balaa nga koo soxla, yaakaar naa mu am courant, mën a am machine wolu, mën a am dispensaire, te loolu lépp amuñu ci dara. Am nañu case de santé, mu ngi Seeseen. Suñu doom yi ak suñu goro yi ñoo fiy liggéey, mënuñoo dem ndax jàppale wuñu leen. Ñuy ñaan ci président Macky Sall, moom mi nga xam ne mooy soqali jigéeni Sénégal, ngir Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, nañu ci boole.
Ñoom ñi le sax di amoo bu Ndimb, Toog Ngol, Daaru ak Juróoran, nee nañu seeni soxla buñ ko saafarawul dinañ jaar fa mu gën a kawe, te yi di ñëw day gën a métti.